Maanaam li naan dañuy saxaar rek waaye du boy daal. Ñooñu lan mooy waral loolu?
Waaw, loolu dafa bëri.
Baa ñu tàq ba si yàgg jékki-jékki fayaat. Loolu lan moo koy waral?
Dana ci bari ñoo xam te ni dañuy dégg ñu ne lii baax na.
Dëgg la.
Moo xam surtout rawatina xeeti sunguf yi.
Sunguf yi, waaw.
Sunguf am na ci ñoo xam te ni dañ koy utiliser. Sunguf bari na loo xam te ni da nga koy jëfandikoo rek mu ne xay daal di jékki-jékki fayaat.
Dëgg la.
Fekk amoo sunguf soofu di dëkk ak moom wala ngay dëkk ak ki la ko jox, loolu problème la lay jural. Bari na ci ñoo xamante ni nit nag moom ñàkk a maandu mën na leen a xañ lu ne. Ndax mën ngaa yor dara mu baax ba pare nga bëgg a dëkkee ci faalewuma ku Yàlla bind nangam nangam, nga daje koo xam te ni du sa moroomam wayjur, nga jëflanteeg moom ngir la nga yor mu yàqal la loola. Bari na ñoo xam te ni ñàkk barke ci ñi ay wayjur mën na leen a jural lu ne, lu ñu yor du barkeel, lu ñu yor mu yàquwaat.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax it na ngay am, na nga am sa ñaani wayjur, tey na nga respecté doomu aadama yi, ndax Yàllaa leen njëkk a respecté.
Dëgg la.
Waaw, moom mi nga xam te moom moo ne lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon na nga respecté doomu aadama yi, li nga yorit bu mu tax nga ngand ngandulu ci kenn, loolu dana waral deegu ñaaw ak gàttu fan.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, kooku mooy Serigne Mamor, kenn dootu leen ko présenté. Xam-xamam màcc lool si wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew, moom lañ dalal. Su numéro téléphone yi ngi noonu affiché si barre écran bi, ku ko bëgg a jot da nga koy jot si 77 458 91 79, baa nga jot ko si benn numéro bi mooy Tigo 76 567 45 77. Cheikh, ba léegi ñu xuus si waxtaan bi, ñu dem ci wàllum ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew yàgg fa lool, ndeysaan dañuy bëgg a ñëw pour visiter gis seen njaboot, mais day yàgg lool, ñu soxla këyit, këyit jafe lool ci ñoom. Waaye ki nga xam ne dafa bëgg a dem tamit, nan ngay mën a def ba mu am këyit?
Waa mbirum këyit dafa nekk secret spécial. Secret la spécial boo xam te ni ginnaaw nit ki boo xamee turu turam, turu waajuram, nga aadat ko. Am na benn salaatu ala nabi boo ci liggéey.
Boo ci liggéey, waaw.
Am na tamit benn turu Yàlla booy jëfandikoo boo xam te ni soo ko defalee diirub 7 fan, xalwatu riyaada bu soobee suñ borom Yàlla mën naa dogal la muy lijjanti mu daal di antu.
Lu daal di antu.
Waaw, bari na ñoo xam te ni wax dëgg Yàlla la leen di gàllankoor ci seeni àndaale lay doon. Moo tax lu ñu lijjanti du mën a lijjantiku.
Dëgg la, dëgg la.
Te it kooku comme dafa nekk foofa nga nekk fii, mbirum rab day naqare saafara ci noonu, faaw nga jox ko loo xam ne dana ko jëfandikoo, ndax bari na ñoo xam te ni ñi ngi ñàkk loo xam te ni seeni àndandoo moo leen koy xañ.
Dëgg la.
Te it di dund dund yi nu tubaab, te yow yaa ngi doon nitu africain ko nga xam te ni am ngay sa dëkk am nay réalité yoo xam ne gëmoo ko.
Gëmoo ko, waaw.
Nga dem dund dundinu tubaab boo xam te ni lu bari yaa ngi koy yàqule, te fekk ñi ngay àndal ñoo la ko yàqal, doo ko xam. Loolu day mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee buñ ko gëstoo ba xam ko nag, buñ la ci defalee ñaan moom bu soobee suñu borom da nga am tawfeex.
Tawfeex, loolu dëgg la. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum ki nga xam ne rab da ko jàpp. Waaw, rab, ki nga xam ne rab da ko jàpp daal sonal ko lool, kooku nan ngay mën a def ba rab dañ ci moom?
Waa rab moom yomb naa faj, yomb la faj. Ki nga xam te ni rab rekk la, ndax rab li ci gën a garaaw mooy ñimewul Alxuraanul karim.
Dëgg la.